Xamante ne tamit ñàkk nañ seen i bakkan, Mansour.
Bon, yéene kaay yu bëri xëy nañu bind ko. Ministre de l'Intérieur dem na fa. Mais mun naa ko qualifier lu bees ci Sénégal ci def-def bi. Mais lu bees ci Sénégal ci échapper tout le monde. Lu gën a rapide attentat ci bus Sénégalais, souvent dañ koy filmer, dañ koy photo, surtout les blessés, surtout les blessés, surtout les morts. Xam nga Sénégalais moom tàyyeelul sax ba ci picc muy naaw di daanu, mu filmer ko ci ba fu mu jógee ci kaw di daanu. Donc xam naa ne lu bees la ci ni mu échappé Sénégalais yi sawar ni ñuy sawaree ci filmer ak ni ñuy sawaree ci photo pour ñu wane les blessés et les cadavres. Loolu benn jàngat la, muy ñaar yëpp lu bees la ci histoire Sénégal. Lëf xew ci 2023 bi mel ni attentat te filmé wuñu ko, photo wuñu ko, amuñu film, amuñu photo ci ñi dee ak ñi blessé. Lu bees la. Mais attentat bi ñu wax itam, bu am na fekkee am na itam ay cocktail molotov taal benn bus, lu bees la. Donc ñaar yu bees ñuy soog a jàng ci histoire Sénégal la. Beneen bi ci des mooy gis nga am réew bu ñu demee ba ñun bu ñu tiitee ñi ñu war a làqatu ci ñoom, bu ñu tiital. Attentat terroriste du caaxaan, dañ koy dégg rek di ko déggandi rek, mais gàtt nga wuñu ko te ñaanuñu ko Sénégal. Te xeet yu mel noonu, gis nga bu amee, bu commencé am wala ñu koy bay bayal ci xeetu message yu mel noonu, xeetu def-def yu mel noonu, xeetu planification yu mel noonu, ku tiitul ku nekk yóbba nga tiit ci sa bopp. Xëy na ci gouvernement am na ñoo xam ni ay ndaw lañ, mais boo daan déglu ñuy wax attentat piégé, nit ku takk bombe dugg ci supermarché, wala nit ku dugg ci supermarché yow paakaam pour éliminer 10 nit, wala nit kuy dox ci marché nga xam ni moom dee la bëgg, dafa bëgg a yàq soog a dee. Yan nañ ci Yàlla musal. Moo tax ma ni boo jiitee askan, bul gaaw a précipité ci tiital leen. Xam nga nguur lijjanti na lu ëpp loolu. Attentat bi, li ñuy woowee attentat, ñoom kenn mënu ko rafetlu parce que kenn warut def acte boo xam ne dafay tiital nit ñi. Mais ci askan wi muy xewee, dañu bëgg ay firnde yu gën a leer, yu gën a dal seen xel, yu gën a ubbi seen bopp. Et loolu ni mu ñaawee, loolu ni mu ñaawee muy attentat boobu la ñaawee, ay ndaw yu nekk ci manifestation ñu dóor leen bal ñu daanu, te ba léegi xamuñu ko leen dóor bal. Plus de 30 personnes ci ay événements yu bokkul. Kiif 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 kiif, planification la, ñu dóor nit ki bal. Surtout manifestation yu mujj yi nga xamante ni bi suñu ay confrères français ñoo ñëw fii def fi reportage yu kenn dindiwul, ay nit yu sol ay t-shirt yu xonq, yor ay fital di ko tiire ci kaw ay Sénégalais. Ñu gis ni am na ñett wala ñeenti Sénégalais yoo xam ni kenn bokku ci woon ci ay manifestation, kenn ki ci son la doon liggéey, son comme ñun nekk ci rajo ak ay télé, wàcc di ñibbi ci njabootam Parcelle, ñu dóor ko bal. Kenn ki étudiant la bu amoon bourse, bu am visa am pour dem Canada, ñu jóge ci jàkk ji ñibbi, ñu dóor ko bal. C'est-à-dire nit ñi di làqatu di dóor bal. Loolu tudd loolu boobu tuddul woon attentat de, boobu tuddul woon attentat parce que bal yi c'était contre les manifestants. Ma ni boo jiitew askan, doo taxaw taxawaay bu leen di tiital. Nit ñi mun nga lem seen wóom yi, nit ñi mun nga lem seen liberté, mais nit ñi mënoo lem seen xel. Caaxaan baaxul. Te gis nga fi Sénégal toll, responsabilité bi par ñépp koy séddoo. Maa ngi alerté tey dànkaafu média yi, c'est-à-dire fokk ñu jouer seen rôle, taxawee seen ay responsabilité. Deretu bopp du mooy mbaggu borom. Am na yoo xam ne du ñu fay yegg. Média yi même ci ni ñuy titré ñoom, même ni ñuy bindee, nañu koy seetaat. Mënoo tëb tëb mu ni tëll rek te doo posé woo benn question. Ñun alxuraan loolu lañ jàngaloon ci communication: in jaakum faasix bi naba'in fatabayyanu. Bu xam bu xibaar ñëwee te xamoo fi mu jógee, amoo source ba, na nga ni tekk, après def ay recoupement. Fatabayyanu, parce que boo ngeen ko deful, an tusbihu qawman bi jahala, di ngeen gaañ ay nit yoo xam ne ay innocent lañ, te yéen bi ngeen leen di gaañ itam ay innocent ngeen, parce que defoo leen recoupement. Et fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Après yéen ñëpp vous allez regretter li ngeen di def. Donc il faut ñu arrêter. Yàlla dànkaafoon nañu bu yàgg. Médias yi dañuy teey ci ni ñuy defee, ni ñuy joxe information ci situation, même fekkee Dafa laaj tëb ko sax en attendant nga tëb ko, mais tëb tëb après deux morts, cinq blessés, sept individus en cagoule, chauffeur blessé, attentat. Mais baatu attentat, gis nga Sénégal dafa am ñaari baat yoo xam ne moi je pense professeur littéraire yi foog ñu dellu si waat jàngal nit ñi signification terroriste, kan lañu ko war a woowee ak lan mooy tekki attentat. Attentat mooy lan, lan lay tekki, lan mooy initiative ki bëgg a def attentat. Bi ci des mooy question ba ma commencé woon fi lay jeexale, dellu si waat ñaar yu bees ci Sénégal: attentat ak fu biis tàkkee feesoon delle ki ni 2 dee, 5 blessés, nit ñi daw génn te kenn amu ci benn image.
Mu ngoog, lu bees ci Sénégal. Birahim Touré, sànq maa ngi ko doon laaj li nga xamante moom moo fi bees, lan moo ko waral, lan moo waral ñu gis li ni mel ci biir réew bu Sénégal, loo xamante ne bariwul woon wala sax mosul am ñu gis ko ci biir réew bu Sénégal.
Laaj bi nag ñëpp a ciy tontu. Su ma nee ñëpp a ciy tontu, mooy média am na ci tontu, gouvernement, régime am na ci tontu, homme politique, opposition comme pouvoir am na ci tontu wala début tontu. Parce que lan moo fi bees? Ñii nee nañu parce que justice na muy doxalee léegi daawul doxalee noonu, ñu ne kon justice am na ci responsabilité. Ñii ne ni régime ni muy doxalee nii daawul doxalee noonu, ñu ne régime am na ci responsabilité. Ñu ne la opposition na muy doxee ak na muy waxee daaw ñu doxalee noonu, am nañ ci responsabilité.
Ñëpp.
Média na muy waxee, na muy doxee, am na ci responsabilité. Tout le monde est responsable dans cette situation. Mais fa may appesantir mooy man jàppee naa ko acte terroriste. Lan mooy terrorisme? La ma koy wax sànq ci tubaab mooy nga def benn acte pour tiital nit, terroriser nit. Cet acte, c'est un acte terroriste. Acte terroriste mooy nga ñëw fekk bus boo xamee ni ay nit yab nañ ci ay nit, nga taxawloo bus bi, ñaar ci say ñoon taxaw ci kanamu bus bi pour mu bañ a départ, nga synchroniser ba xam ne bus bi ubbi na buntam pour nit war a wàcc wala nit war a yéeg, nga ñëw ne sarax dugg ci biir ak sa cocktail molotov, ñii jaar ci kanam, ñii jaar ci ginnaaw, jël la nga soxla ci ay nit. Xam nga lu muy nuroon acte yi ñu gis nii, lenn moo ci différence ak li ñu doon woowee ay dëgg sërëx yu ñu doon teg Casamance. Xam nga luy différence bi? Cocktail molotov bi ñu ci boole. Mais lan moo doon am ci ay bande armée yu doon am, ñu dogale ay nit yu yore seen oto di jëm Casamance. Plusieurs fois nee nañu attaque Bignona, attaque nangam, attaque nangam. Lan lañ daan def? Dañuy ñëw arrêté oto bi. Am na ay nit yu yore ay fetal ci kanamu oto bi. Yow miy chauffeur, par force da ngay taxaw. Ñu ñëw ubbi oto bi, ñi ca nekk yëpp ñu dépouiller leen de leur bien, téléphone portable, xaalis, loo yoroon ñu jël ko. Ba pare seey ci biir nature bi, bàyyi leen nga dem. Après fan la ñuy mujjee? Am na boo ci jéemee jaay zoro ñu gaañ la wala ñu faat la. Combien de fois on a entendu ça? Sànq am na maa ngi koy wax démb, ku ma wax ne ma te lu yenu maanaa la, dañoo dem ba raafal waa MFDC fañ doon daw di làqatu di Gambie, mënatuñ fa làqatu. Mu am ay bande armée yoo xam ne ca lañ doon dund, ca lañ doon tekki. Ñooñu amatuñu liggéey entre guillemets, parce que loolu moo nekkoon seen liggéey bañ juddoo ba léegi daanaka ci wàllu rébellion, ci wàllu xeex. Tas nañu loolu. Armée bi def na kéemtalaay kàttanam pour démanteler yenn ci ay bases rebelles. Ñooñu daw làqatu ci ay Dakar, ay Rufisque, ay feneen ak feneen ak feneen. Am ñu leen jël, ndax pouvoir la, ndax opposition la, ndax ay nit ñu bëgg indi terrorisme ci biir réew mi. Mais ñu lii, ça a été commandité. Am na responsable ku leen sant liggéey boobu. Liggéey ba ñu def, dañu ko toog, togg ko, nas ko, xam nañ koy liggéeyee ba li ñu bëgg dañ koy am. Am na. Est-ce que ce sont des bandes rebelles ou d'ex-rebelles ou des bandes armées ñoo def loolu? Est-ce que ce sont des autorités ñoo yebal ay forces de défense et de sécurité ne leen solu leen, encagoulé leen wala nangam? Waaye li wóor mooy li chauffeur yi wax ak ñi nekk ci ay témoins wax mooy ni c'est ay nit ñu ponkal lañu, def seen i cagoule, def seen leneen ak leneen, ñëw def lu ni mel. Ça veut dire que ils ont été préparés à cela. C'est pas un alamine boo xam ne dafa kii donc Sonko dañ ko war a génne rek mu dem taal defee ko noonu. Non, non, dañ ko programmer, préparé ko.
Mais ana ñu ñoom bi noppi fi ñu jaar? Dañu yor oto. Dañoo daw dugg ci
Fan la ñu duggee, fan la ñu génnee? Ñu ne la de heure ba ñu wàcc bi, borom bi su nee na fi ñu jaar yéegaat ci passerelle bi nekk set, Waaye dañoo xaar ba bus bi ubbeeku, ñu ñëw ne sarax, ñëw ne jamet seen kanam, ñii ne jamet dugg ci biir bus bi, sànni seen cocktail molotov. Ña ca ginnaaw ñëw récupérer la ñu doon récupérer ci ay téléphone ak ay portable. Mooy c'était une entreprise terroriste.
Bi ñu noppee?
Buñ noppee duggaat say dans la nature, kenn yëgu.
Ci biir Ndakaaru.
Ci biir Ndakaaru, ci oto bu jógee Kounoune jëm Colobane. Démb am na ko may waxtaan, ma ko imaginer woon mu feesoon dell oto bi, alors que toutes les places assises toog nañ ci. Ça veut dire que am na ku commandité, am na ñu ñu sant pour ñu def ko. Ce n'est pas un Cheikh Diop ou un Mansour Diop. Ñàkkuñu xel la ñun, mais niñ ko defee dalay leer ni lu ñu préparé, lu ñu defar la. Mais la may wax sànq mooy li tax ma ne terrorisme, ba dellu si ci signification terrorisme. Lan moo tax a jóg terrorisme? Mooy terroriser askan ba dootoo génn sa kër, dootoo dem, dootoo dikk, dootoo xalaat sax lañ lay wax. Terrorisme façon bu nekk am na. Terrorisme dina am ci médias yi, dina am ci réseaux sociaux yi. Bu Mansour d'accordul ci nangam, ñu xëy di ko tifaarey saaga ba Mansour dootul nangu wax. Day fekk mu nangu terrorisme boobu. Man kenn du ma terroriser ci lu mel noonu. On l'a fait, on a laissé passer. Nee naa la processus la boo xam ne bi mu tàmbalee du tey. Lii xew nii processus la boo xam ne dañ fi agsi, ndax am nay jamono xalaatoo woon yenn yi nga koy wax, am nay jamono xalaatoo woon yenn yi nga koy def. Mais faat bakkan du beesu fii ci réewum Sénégal. Terrorisme weesuwul nga jël fetal dogalee maître Babacar Seye, ànd ak say nit, dem ba jub otoom, xam ne heure nangam lay romb ci corniche bi, xam ne diw mooy nekk ci oto bi ak diw ak diw ak diw, nga ñëw ba jub otoom, dóor ko balu fetal, am ñu ci faatu, am ñu ci faatuwul, moom mu faatu ci. Terrorisme la. Nee nañu diw moo def, diw moo def, fa mujjee may xam nañ ko ñun ñëpp. Histoire bu récente la. Ak yeneen ak yeneen yoo xamee ne am na ci réew mi. Si on laisse perdurer cette situation, fa mu jëm baaxul. Mais le principal et le seul responsable pour man, c'est l'État central. Maa ngi koy wax sànq ci tubaab, mais je le maintiens, mooy ni mënoo ñëw ñu ne la fii attentat terroriste moo fi am. Ça veut dire donc yow fii scène de crime la, mais scène de crime doo ko sauvegarder, doo ko muur pour kenn bañ cee dugg ci scène de crime boobu.
Ah, bonne question.
Ba boo waree woo police scientifique ne leen kaay leen lëñ bëtal ma ndax amul ay traces, ndax amul.
Loolu beneen question bu yokkuwaat ci question yi ma posé woon, très important.
Je l'ai dit en français ça, tu dis mais c'est une scène de crime.
Scène de crime.
Parce que crime moo fa am. Loolu du leneen, du accident, du leneen, crime la. Mais crime daa scène de crime dafa am. Peut-être mosu leen gis, mais moi j'ai vu ay police scientifique ñu taxaw sol seeni blouse, masque, gant ak yépp, yore seeni jumtuwaay ci benn scène de crime boo xamee ni guddi la woon. Ma romb, c'est par pur hasard laa leen seen ñu taxaw, ma gis auto police, gis c'était au Mariste, yàggul dara. Xam naa ñu may dégg, xam nañ li may wax. Mais scène de crime, gis nañ sànq image journaliste bi ci biir bus bi. Ça veut dire piétiné na. Bu fekkee ne amoon na ay indices, bu dee am na ay indices. Du film li may wax, du film, ça existe au Sénégal.
Réalité.
Scène de crime, police scientifique, ça existe au Sénégal. Gendarmerie am nañu unité scientifique boo xam ne ñu ngi fii ci réewum Sénégal.
Xëy na dañu amagul expérience ci attentat terroriste.
Waxuma attentat bi rek, mais crime fu mu am, scène de crime fu mu am, scène de crime da nga koy sauvegarder.
Différence crime yi, xam nga bii comme crime mel nañu attentat la.
Nee nañ dañoo taal.
Xëy na amaguñ ci expérience.
Waaw, dañ taal.
De toute façon ku taal taal boo xam ni si jubluwaay moo nekk nit ñi dee ci crime la.
jarul doon scientifique Jarul doon scientifique pour xam ne butéel bay def cocktail molotov, li ñuy woowee cocktail molotov, butéel bu dee da nga koy defar solo gant, sa empreinte ngi ci butéel bi ci lu wér. Boo ko sànnee, même bu dee lakk-lakk lakk-lakk da ko taal, am nañu ñoom ay jumtuwaay pour mën a puus lakk-lakk bi taal.
En tout cas en tout cas man j'ai bien écouté le chauffeur.
pour mën a xam
Le ministre de l'Intérieur.
Non, le chauffeur. Je l'ai écouté.
Le chauffeur, Oui.
Je l'ai écouté deux, trois, quatre, cinq, six. Ki moom oto bi, je l'ai écouté.
Oui.
Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn. Déglu naa ko 10 yoon. C'est-à-dire que man ma moom sama bus. Man ma moom sama bus, ñu taal ko. Li ma gën a intéressé ci jotaay bi mooy ci suba ba léegi añuguma.
Ba léegi maa ngi nii ci coono bii nii, añaguma.
Moom borom bus bi.
Moom borom bus bi.
Pas chauffeur bi quoi, mais transporteur bi ki moom bus bi.
Transporteur bi. Ce sont des propos très légers.
Mais
Waxuma, man weddiwuma dara de.
Non, mais xam naa dañ ko dagg nag parce que seetaan naa ko la mu wax.
Non, je l'ai écouté. Dama xoolal, dama dem source, dégluwaat yëpp yëpp, remonté, dégluwaat yëpp, dégluwaat ko, dégluwaat, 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 dégluwaat. C'est pas pour weddi, mais pour yokk sama xam-xam ci film yi mel noonu, nan la mën a arriver chauffeur bi, nan la koy nettalee moom scène bi, nan la koy nettalee, nan la koy nettalee, c'est-à-dire pour ma comprendre bu baax film bi. C'est ça quoi. Mais ñoom, je demande même à la police ñu dégluwaat leen, dégluwaat leen, dégluwaat leen, ki moom oto bi ak ki doon dawal oto bi ak même receveur bi, dañu leen war a dégluwaat, et même les blessés yi nekkoon ci oto bi.
Non, mais am na ñu daw.
Mais parce que oto bi.
Moo tax ma ne sànq.
Daw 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 nga ne ci oto moom.
ci tubaab. Moo tax ma ne la sànq ci tubaab. Am na ñoo xamee ni, xam nga, on te dit.
Man su ma nekkoon ci oto moom attentat bi ray.
Waaw.
Ma daw pour sauver sama bakkan.
Waaw.
Mais su ma noppee dinaa dem police pour wax ne ci oto bi laa bokkoon.
Moo tax, voilà, moo tax sànq je l'ai dit en français. Moo tax ma ne la oto boo xamee ne ñëpp a ci toog, ñu ne oto bi toogukaay yi fees na ba am na juróom au moins ñu taxaw, mais juróomi blessé lañ la wax et deux morts. Boo ci génnee chauffeur bi ak receveur bi, ñeneen ñi, il faut que bu dee ñëwuñu woon, nañ dem police pour wax la ñu gis ak la ñu dund. Nee nañu am na caméra de surveillance, dañoo jël ay milliards dugal ko ci caméra de surveillance pour Dakar ak région yi. Yow nit ñi di gis souvent, boo gisee ci yenn tali yeeg yooyu di nga gis caméra yi. Autoroute yi di nga gis caméra yi. Am na caméra yoo xam ne guddi gi sax da ngay séen lampe caméra bi di tàkk. Loolu yëpp, ah, xanaa du ay caméra yu ne dajj noonu rek pour rafetal. Am na ay vidéo. Normalement war nañu mën a am lool. Mais moi je reste convaincu d'une chose, mooy la ma wax sànq ci tubaab: sénégalais moo war a bañ ñu terroriser ko. État du Sénégal moo war a bañ ñu terroriser ay ñoñam, di maanaam ay doomam, parce que ñoom ñoo ñu boole yilif ñu ñëpp, boole ñu njaboote ñu ñëpp. Muy régime bu fi mën a nekk, état central moo ñu war a aar, mooy lay aar ba nga mën a génn sa kër, dugg sa bus wala dugg sa taxi wala dugg sa car rapide ba dem liggéey, te doo am xel wala xalaat bu ne ni est-ce que dañ ma rey ci diggante bi. Mais bu ñu demee ba nga gis nit koo xam ne daal yii tey du ma jël bus Tata parce que la dal démb ñële mën na maa dal, mooy terroriser nga askan.
Mooy li ma commencé, état na mooy si ndiku di terroriser ay njabootam parce que.